بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, julle ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen wéyal jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaabil mashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak almusannifu rahimahu llahu taala ci baabu salaati aljamaa. Yaqulu rahimahu llah: wa sunnatu wuqufu alma'muumina xalfa alimam, li xadiisi Jaabirin wa Jabbaar lamma waqafa an yaminihi wa yasaarihi axada bi aydiyahuma fa aqaamahuma xalfahu, rawahu Muslim. Wa amma salaatu ibnu Mas'uudin bi Alqama wal Aswad wa huwa baynahuma, fa ajaaba Ibnu Sirin anna almakaana kaana dayiqa. Rahimahullah. Kon fii mi ngi wax jëm ci position imam, fan la war a nekk ak ñiy julli ci ginnaawam. Waaw, ku nekk ci ñoom ñaar fan la war a positionné wu. Mu ne wa sunnatu, liy sunna, wuquuful ma'muumina xalfa al imam, mooy al ma'muumin te mooy yi julli ci ginnaaw imam. Nee na fi ñuy taxaw mooy xalfahu, mooy ci ginnaawam. Al ma'muumin fi ñuy taxaw mooy xalfal imaami, ci gannaaw imaam la ñuy taxaw. Mu ni loolu li koy tegtale mooy xadiisu Jaabir wa Jabbaar, Jaabir ibn Abdillah wa Jabbaar ibnu Saxr. Nee na lamma waqafa an yaminihi, Jaabir ibn Abdillah dafa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di julli, mu ñëw taxaw an yasaarihi, taxaw ci càmmoñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wërale ko, indi ko ci wetam ndeyjooram. Léegi ci noonu Jabbaar ñëw, Jabbaar ibnu Saxr radiyallahu anhu, taxaw ci càmmoñam, maanaam fi Jaabir taxawoon. Bi mu ñëwee rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di buux ci gannaawam, daal di leen di buux ci gannaaw. Moo tax fi mu ni lamma waqafa an yaminihi, ki taxawoon ci yaminam mooy kan? Mooy Jaabir. Jaabir moo njëkk a ñëw taxaw ci yasaaram, mu indi ko ci yaminam. Ndax bu fekkee imaam moom dong day julli ak ma'mum, maanaam imaam ak ma'mum kese, ma'mum fi muy taxaw mooy fi yamini, ala yamini al imaam. Moo tax bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam poussé ci yaminam, Jabbaar ñëw taxaw ci yasaaram. Nee na axada bi aydiyahuma, dafa jël jàpp seen ñaari loxo. Nee na fa aqaamahuma xalfahu, mu daal leen taxawal ci gannaaw. Kon loolu li muy wane mooy imaam su fekkee dafay jiite lu ëpp kenn, imaam ci kanam lay ne. Booba tur bi, turu imaam bi dafay jëmm, mooy dafay taxaw lan, dafay jiitu, dafay jiitu, dafay taxaw ci kanam. Xadis boobu nee na rawaahu Muslim. Mu ne wa amma salaatu Ibnu Mas'ud, Mas'ud Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu bis doon na julli. Nee na wa amma salaatu Ibnu Mas'udin bi Alqama, Alqama ibnu Qays wal Aswad ibnu Yazid, bis dañ doon julleek Ibnu Mas'ud, wa huwa baynahuma, Ibnu Mas'ud nekk seen diggante. Wax nañ sànq ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy julli, Jaabir ak Jabbaar, kii taxaw ci ndeyjooram, kii taxaw ci càmmoñam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a buux ci gannaaw. Waaye fii Ibnu Mas'ud bi muy julleeg Alqama ak Aswad dafa taxaw seen digg. Loolu lu ko waral?
Nee na fa ajaaba Ibnu Sirin, Ibnu Sirin tontu na ci loolu, Muhammad Ibnu Sirin rahimahullah, nee na ann al makaana ay al makaanu alladi kaanu yusalluuna fihi, maanaam béréb bi ñu doon jullee, nee na kaana dayiqan, dafa nekkoon lu xat. Waaw, kon darura moo tax Ibn Mas'ud julli nekk seen diggante. Kon liy aslu mooy lan? Lan mooy aslu bi? Mooy imaam bu fekkee dafay jiite lu ëpp kenn, mu nekk lan? Nekk ci kanam. Darura rek mooy tax imaam tolloo ay ma'muumam wala mu nekk seen diggante. Naam. يقول الشارح حفظه الله: إذا كان المأموم اثنين فأكثر وقفوا صفا وراء الإمام. Kon gis nga, su fekkee ma'mum dafa nekk ñaar, fa akthar wala lu ko ëpp, maanaam ñett jëm kaw, nee na waqafu, dañuy taxaw, saffan, def ab sàppe, wara al imam, ci gannaaw imam. Loolu mooy al asl, loolu mooy al asl. Loolu nag mu ne li xadiisi Anasin fi saffihi wa huwa yatimu, huwa wa yatimun xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mu ni loolu li koy tegtale mooy xadiisu Anas fi saffihi, mooy bi mu sàppee, huwa moom, wa yatimun ak benn jirim. Waaw, huwa wa yatimun. Yatim buñ ko waxee mooy man faqada abaahu walam yablugh, mooy ku ñàkk baayam te yëggagul ci majeur. Kon ku ñàkk yaayam kenn du ko tuddee lan? Kenn du ko tuddee jirim. Jirim mooy ku ñàkk baayam te yeggul ci majeur. Bu yeggee ci majeur mooy turu jirim bi day deñ ci moom. Turu jirim bi kenn dootu ko tuddee jirim. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis ni wala yutma baada al ixtilaam, wala yutma baada al ixtilaam, maanaam nekkatul jirim ku gént gis, maanaam ku gént gis ndox mi di nit di gis, maanaam liñ tuddee al mani. Ku yegg foofu rek mooy mat nga, ndax loolu ci siñu mat la bokk, ci siñu majeur la bokk. Nee na moom dafa sàppe woon ak benn jirim, waaye jirim bi mu sàppe loon dafa nekkoon kon mumayyiz, maanaam kuy ràññee, nekkul koo xamante ni ràññewul. Moo tax mu mënoon a sàppe ak moom, moo tax mu mënoon a sàppe ak moom. Nee na kon dafa sàppe moom ak benn jirim xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu al-Buxaari wa Muslim. Kon xadis bi dafay layal ni imaam bu dee julli di jiite lu ëpp ñaar ñett jëm kaw, fi mu war a taxaw mooy lan? Mooy ci kanam, illa li darura, lu nag ngant. Xadis bi day tegtale loolu. Naka noonu nee na wa ahadisu salaatihi sallallahu alayhi wa sallam bi ashaabihi wa hum sufufun waraahu. Bari na xadis yi ñëw di nettali saxaaba yi niñ doon sàppee ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci gannaaw. Xadis yëpp dañuy layal ni imaam bu dee jiite ci kanam la war a taxaw su fekkee ngant amul. Mu ni wa xadisu salaatihi sallallahu alayhi wa sallam bi Jaabirin wa Jabbar axrajahu Muslim fi axiri saxiixihi an Jaabir radiyallahu anhu fi xadisihi at-tawil. Xadis bu gudd la, waaye ci xadis bu gudd boobu wax ji ñëw na ci. Naam. Mu ne nag wa ida kaana almakaanu dayiqan, su fekkee nag place bi dafa xat, laa yattasiu, yaatuwul, li saffin lil imam wa saffin lil ma'mumin, waqafa alma'mumuuna an yamini al imami wa yasaarihi aw an yaminihi faqat, wala yuqifu an yasaarihi, wala yuqafu bokk an yasaarihi maa xuluwi yaminihi. Fii mu ni wa ida kaana almakaan dayiqan, su fekkee place bi dafa xat, am daal fi ñu bëgg a jullee dafa xat, yaatuwul pour imam mën a sàppe, maanaam dem ci kanam, naka noonu ma'muum yi mënuñoo sàppe ci gannaaw. Nee na waqafa al ma'mumuuna, ñi ñuy jiite dañuy taxaw, An yamini al imaami, ci ndeyjooru imaam, wa yasaarihi, wala ci càmmoñam, wala boog aw an yaminihi faqat. Place bi xat na, imaam taxaw ci saful awwal, waaye mu nekk an yaminil musallin, maanaam yaminil mamumin. Waaw, faqat loolu kese, maanaam loolu maye nañ ko, waaye du ñu taxaw. Mu ne wala yuqafu an yasaarihi, du ñu taxaw an yasaarihi maa xulubi yaminihi, maanaam fekk ndeyjoor bi dafa vide. Waaw, imaam moom bu ñu koy féete, dañ koy féete ndeyjoor ci ñaari anam yi. Mooy bu ngay julli yow yaak imam kese, boobaa da ngay taxaw an yamini maada? An yaminil imam. Lan mooy dalil bi? Romb nañ ko sànq, mooy Jaabir bi mu ñëwee fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli, dafa taxaw an yasaarihi, Yonent bi indi ko fan? Indi ko fan? An yaminihi. Naka noonu xadis Abdullah ibn Abbas bi muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci kër tantam Maymuna, Abdullah ibn Abbas a fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di julli, mu taxaw an yasaarihi, Yonent bi daal di koy indi an yaminihi. Kon imaam bu fekkee dafay julli moom ak kenn, boobaa dañuy taxaw, da ngay taxaw an yaminil imam, mooy ci ndeyjooram, doo taxaw ci yasaar. Wala boog ngay julli, ngeen di julli ak imaam, place bi xat lool, ñaari choix mooy am: ñii taxaw an yaminihi wala an yasaari, am ngeen séq, wala boog imaam taxaw ca cat la, ñii taxaw lan ci ndeyjoor. Waaw, mais duñ taxaw ci yasaaram, bàyyi na bàyyi ndeyjoor, bàyyi ndeyjoor. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa in kaana almamumu waxidan waqafa an yaminihi. Loolu na doon wax léegi, su fekkee kenn la, maanaam benn ma'mum la, boobaa dafay taxaw an yaminihi, ay an yaminil imam. Wa in waqafa an yasaarihi, nee na bu fekkee ne dafa taxaw ci càmmoñam, nee na adaarahu an yaminihi wala tabtulu taxrimatahu. Nee na bu fekkee dafa taxaw ci càmmoñam, adaarahu mooy daf koy wërale, daf koy wërale indi ko ci ndeyjoor. Mu ne foofu nag wala tabtulu taxrimatuhu, maanaam moom moomu ñu wërale, moom moomu ñuy wërale di ko indi ci sa, nga koy indi sa ndeyjoor, moom taxrimatuhu la tabtulu, mooy kàbbaru armalam du yàqu. Daf la bëgg a wax maanaam mouvement yooyu muy def pour ñëw ci ndeyjooru imaam yàqul kàbbaru armalam. Lan mooy dalil bi? Romb nañ ko sànq ci Jaabir ak xadis Abdullah ibn Abbas. Waaw, kon loolu la bëgg a wax fii. Kon maanaam bu fekkee dafa taxaw ci sa càmmoñ, boobaa danga koy wërale nga indi ko sa ndeyjoor. Déplacement boobu nag muy def yàqul dara ci julleem, yàqul dara ci julleem. Naam. Yaqulu xafidahu llah: mawqifu almamumi ida kaana waxidan yakunu an yamin alimami la an yasaarihi. Nee na taxawaay bi ma'muum di taxaw bu fekkee kenn la, day nekk an yamin al imam, ci ndeyjooru imam, la an yasaarihi, taxaw ci càmmoñam. Mu ne yadullu li dalika salaatu Abdullah ibn Abbas, jullik Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma maa annabii sallallahu alayhi wa sallam fi lleyli fi bayti xaalatihi Maymuna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fanaanee ci kër tàntaay Abdullah ibn Abbas di Maymuna di julli, Abdullah ibn Abbas dafa ñëw dugg ànd ak moom ci julli gi. Daxala annabi sallallahu alayhi wa sallam fi salaa, bi mu ñëwee moom wa saffa an yasaarihi, dafa sàppe ci càmmoñam. Nee na fa adaarahu annabi sallallahu alayhi wa sallam min waraihi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wërale ci gannaawam, ila an saffa an yaminihi, da ko wërale ba mu sàppe ci ndeyjooram. Nee na wastamarra fi salaatihi maahu, mu continuer moom ci julli googu, walam yastanif takbirat al ihram.
Te baamuwul takbiratul ihram. Kon loolu day wane ni loolu la bëgg a wax, yaani al musannifu rahimahullah wala tabtulu tahrimatuhu, loolu la bëgg a wax. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii digalu ko mu daal di baamu. Kon ñàkk a digal gi day wane ni déplacement yooyu mu doon def yàqul kabaru armalam. Xadis boobu axrajahu al-Buxaari wa Muslim. Nee na wa yadullu lahu aydan qawlu Jaabir radiyallahu anhu fi xadisihi altawil: thumma jittu xatta qumtu an yasaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa axada biyadi fa adaarani xatta aqaamani an yaminihi. Jaabir noonu la defoon moom tamit, li Abdullah Ibn Abbas def la def, mooy dafa ñëw taxaw ci càmmoñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yonent bi daal di may jàpp, daal di may wërale ba taxawal ma ci wetu ndeyjooram. Kon hada min waajibi al imam, parce que nit ñi ci baabu fiq salaa tolloowuñ. Lu bari léeg-léeg yenn axkaam yi aju ci julli xamuñu ko. Limaada? Lan moo tax? Parce que ñoom hadi al ibada al azima sonnewuñ pour jàng ko, te lu jar a jàng la xew. Maanaam fiqhu salaa dafa jar a jàng, parce que ibada azima, jaamu Yàlla yi ñuy jëf moo ci gën a màgg. Te am na ay masail daqiqa jiddan, nit su sonnewul toog jàng ko laa yafhamha, du ko xam abadan. Loolu moom fi jamii abwaab al ilm, amul benn masala buy ñëw sudfa ci yow. Waaw, da ngay dem jàngi nga xam. Moo tax il faut ñu sonne ko. Moo tax imaam bi min waajibik, su fekkee da ngay julli nit ñëw taxaw sa yasaar, bu ko bàyyi mu continuer, jëfeel li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon jëfe, mooy wëlbatiku, orienté. Wa kadalika nga gis ne la nit dafay muxaalafaat fi solaa, nga jubbanti ko. Am na ñoo xam ne xatta al qabd xamuñu ni yamin mooy tege ci kaw yasaar, hakada yafal. Kon kooku jëfam jooju li muy wane mooy moom jàngul lool, dafa ñëw rek gis nit ñi def mu def. Kon li ëpp solo mooy bunt yi ni mel dañ koy nafar, jàng ko. Loolu mooy tax nga mën koo pratiquer ci ni mu jaaree yoon. Naam. Yaqulu rahimahullah, nee na wa in amma rajulan wa imraatan waqafa arrajulu an yaminihi walmar'atu xalfahu li xadiisi Anasin rawahu Muslim. Fii rahimahullah nee na wa in amma, su fekkee dafa jiite kan? Rajulan góor, wa imraatan ak jigéen. Nu ngeen di organiser sàppe yi? Nee na waqafa arrajulu an yaminihi, booba ku góor ki day taxaw an yaminihi, ay an yamini man? An yamini al imam. Kon nee na waqafa dafay taxaw ar rajulu ku góor ki an yaminihi, ay an yamini al imam, wal mar'atu ku jigéen ki nag moom xalfahu dafay taxaw ci gannaaw, ay ca gannaaw lay sàppe moom. Nee na li xadiisi Anasin, ngir xadiisu Anas dina ñëw ci kanam. Xadis boobu nee na rawahu Muslim, Muslim moo ko solo. Yaqulu alshaarixu xafidahu llah: wa ida kaana fi lmamumina imraa, su fekkee daal ñuy julli ci ginnaaw imaam dafa am jigéen, nee na fa in kaana maa al imaami rajulun, su fekkee dafa ànd ak imaam kenn ku góor, waaxid kenn, nee na waqafa an yaminihi, dafay taxaw ci ndeyjooru imaam, wal mar'atu xalfahu, ku jigéen ki taxaw ca gannaawam. Nee na wa in kaanu ithnayni, su fekkee ñaar nañ, fa akthar wala lu ko ëpp, nee na waqafu dañuy taxaw waraahu ca gannaawam. Wa waqafat al mar'atu saffan xalfahum, mara bi te mooy ku jigéen ki taxaw ca seen gannaaw. Loolu jigéen rek nañ ko may, jigéen képp nañ ko may. Tey góor bu ñëwoon ci jàkka ji fii, mi ngi sunu kanam, fekk sàppe yi, sàppe bi saful awwal masalan matagul, mu dem taxaw fale ci gannaaw julli, kooku bu jullee amul julli. Amma al mara Moom day am lan? Day am julli, ndax jigéen du sàppe ak góor ñi. Mafhum? Naam. Kon nee na bu fekkee jigéen la moom, boobaa day taxaw seen ginnaaw, sàppe seen ginnaaw. Nee na wa in lam yakun maa al imaami illa imraatun, nee na su fekkee nekkut ak imaam lu dul imra, kenn dong te muy jigéen, boobaa waqafat waraahu, day taxaw ca gannaawam nag. Walam taqif an yaminihi, te du taxaw, boobaa du taxaw ci ndeyjooram, day taxaw ca gannaawam. Nee na wa yadullu li dalika, li tegtal loolu mooy xadiisu Anas radiallahu anhu qaal: sallaytu, aleykum salaam wa rahmatullah, sallaytu ana wa yatimun fi baytina xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ummi Ummu Sulaym xalfana. Rawahu al-Bukhari fi baabi almar'atu waxdaha takunu maada? Takunu saffan. Almar'atu waxdaha takunu saffan biduni arrijal, arrajul. Naam. Kon fii xadis bi la indi di ko layalee loolu. Anas nee na dama julli man ak jirim ci sunu kër ci gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay moom dafa sàppeek jirim bi ci gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa ummi, sama yaay, Ummu Anas, Ummu Sulaym, nee na xalfana, muy julli seen sunu ginnaaw, mooy bokkut ak ñoom sàppe, dafa julli seen ginnaaw. Xadis boobu rawahu al-Buxaari ci buntu bi mu ko indi mooy buntu ni jigéen moom képp moom cundum dafay nekk sàpp. Naam. Nee na fi riwayatin lahu, ay wa fi riwayatin lil Buxaari, wa safaftu ana walyatimu waraahu wal ajuuzu min waraina. Waaw, am na ci beneen riwaaya bu ñëw, nee na ma sàppe man ak jirim bi ci gannaaw, ay gannaaw kan? Waraa man? Waraa annabi sallallahu alayhi wa sallam, ci gannaaw yonante bi. Nee na wal ajuuzu min waraina, màgget gi nekk suñu ginnaaw, yaani yaqsidu ummahu radiyallahu anhu. Xadis boobu axrajahu Muslim fi saxiixihi bi lafdi hadihi riwaaya. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa qurbu safi minhu afdal, wa kada qurbu sufuufi bacdiha min bacd. Waaw. Nee na wa qurbu safi minhu afdal, ay qurbu safi lil imam afdal, maanaam sàppe bi bañ a sori imam, safu al awwal, loolu mooy li gën. Maanaam bu ñuy sàppee ñu bañ a sori imam lool, waaye ñu jege ko, ñu jege ko. Naka noonu wa kada qurbu sufuufi bacdiha min bacd, sàppe yi tamit jigante, parce que dafa am ay njëriñ yu ci ne. Yaani bu ñu sàppe ay sàppe yu sorante, parce que loolu déjà dafay indi xatuk jàkka ji, la siyaman yowmul jumaa, yowmul jumaa. Waaw, wala yowmul jumaa da gis ñenn ñi, jazaahumullahu xeyr, dañu am xërte pour lijjanti loolu, pour nit ñi ñëw yéex a ñëw am fu ñu julle. Waaye léeg-léeg ñenn ñi dañuy sàggan ci sàppe. Waaw, ñu ñëw ñaari sàppe boo xamante ni distance bi mën nga cee amaat beneen sàppe, loolu jaaduwul. Li gën mooy buñ defee sàppe, keneen dootul mën a defaat sàppe ci diggante bi, kenn dootul mën a defaat sàppe ci diggante, parce que loolu mooy li gën te mooy li dëppook sunna. Beneen bi dana dimbali jàkka ji mu xajal, maanaam mu yaatu ci ñu bari, ñu bari man cee julli. Naam, ñu bari man cee julli. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: almaana, nee na maana bi ci li almusannif wax fi rahimahullah, nee na ann al awla wal afdal an yakuna alsafu al awwal qariban min al imam. Nee na li gën a yell te gën mooy mu nekk sàppe bu njëkk bi jege imaam, bañ koo sori. Wa kada, naka noonu, kullu saffin, sàppe bu ne, yakunu qariban min alladi qablahu, dafay jege ci sàppe bi ko jiitu. Wa fi dalika taqaarubu sufuf, nekk na ci loolu sàppe yu jigeyoo. Naka noonu wasalaamatu min tabaudiha, ak mucc ci sore woo.
Wa ifsaaxu almajaali li wujudi sufufin uxra inda izdixaami almusallina fi lmasjid. Naka noonu ñu mën a am yeneen sàppe su fekkee jàkka ji dafa occupé wu, maanaam jàkka ji dafa dem ba fees. Loolu dinañu dimbali bañ mën a am yeneen sàppe. Mu ni waaye dul li dalik, li tegtale loolu mooy qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: russu sufuufa wa qaaribu baynaha. Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nee na jubal leen sàppe yi, maanaam sàppe leen sàppe yi jub, waaye wa qaaribu baynaha, ngeen jigelente ko, maanaam sàppe yi bañ a nekk loo xamante ni dafay sorewoo. Xadis boobu rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Yaqulu rahimahullah: wa kada tawassutuhu saffa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wassitu al-imama wa suddu al-xalal. Nee na fi rahimahullah, naka noonu tawassutuhu saf, ay tawassutu al-imam as-saffa, mooy imaam dafay diggu sàppe bi, dafay diggu sàppe bi. Lan mooy dafay diggu sàppe bi? Mooy dafay taxaw lan ci digg bi, day ne ci digg bi. Mu ni loolu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni wasitul imaama, na ngeen diggu imaam, maanaam na ngeen diggu imaam, waaye wa suddul xalal, da ngeen fatt xalal yi, mooy furaj yooyu di am ci biir sàppe yi, na ngeen ko fatt, bu leen ko bàyyi. Fi yaqulu alsharixu xafidahu llah: tawassutu alimam amama wasati alsafi aw alsufuf awla wa afdal. Nee na imaam diggu ci diggu sàppe bi wala ci sàppe yi, nee na loolu awla, moo gën a yell, wa afdalu, moo gën. Nee na li yatamakkana min simaaci sawtihi kullu man kaana ala maymanatihi wa maysaratihi, ngir mu mën a jàppandi déggu baatam, déggu baatu imaam ci képp koo xamante ni mi ngi ci ndeyjooram ak ci càmmoñam. La shakka ni ida kaana fi lwasat, fekkee dafa ne ci digg bi, maanaam kàddu gi dafay digg doomu. Wa illa bu fekkee dafa nekk an maymanati saf, ñu nekk an maymanati saf ñooy gën a dégg lan, ñooy gën a dégg baatu, waaw, ñooy gën a dégg baatu. Nee na bu ko defee kàddoom mu mën a jotale ci ku nekk ci ndeyjooram ak ku nekk ci càmmoñam. Nee na wal xadiisu rawahu Abu Daawud, xadis bi mu indi moom almusannifu, nee na rawahu Abu Daawud lakin bi isnaadin daif, ci càllale gu lompoñ. Waaye wal jumlatu al axira min al xadis, maanaam wa suddu al xalal, hadi al jumla jaat fi ahadith saxixa, loolu moom ñëw na ci ay xadis yu wér. Amma al jumlatu al ula, mooy bu njëkk bi, wassitu al imama, hadi al jumla càllale gim ñëw dafa lompoñ, dafa lompoñ. Waaye nee wa yumkinu an yastadilla, wala boog an yustadalla li tawassuti al imami bi xadisi salatihi sallallahu alayhi wa sallam bi Jabirin wa Jabbar alladi taqaddama qariban. Xadis boobu, d'accord, càllale gi lu lompoñ la, waaye mënees naa tegtaloo xadisu Jaabir wa Jabbar bu ñu romb sànq. Annabi sallallahu alayhi wa sallam da leen a buux lan ci gannaaw, mën nañu tegtaloo xadis boobu. Nee na nag mafhumul xadis mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a buux ci gannaawam, amul ni kii dafa buux kii bàyyi kii ci ndeyjooram, déedéet, ñoom ñaar ñëpp la buux ci gannaawam, daal di taxaw ci kanam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon xadis boobu mën nañ cee tegtaloo ni imaam, xadis bu wér la, jaa fi saxiix Muslim, mën nañ cee tegtaloo ni imaam li gën mooy mu tawas, maanaam mu nekk fil wasat, tawassutul imaam, yaani an yakuna fil wasat, ci digg bi, bañ a demee ndeyjooru ñuy julli ci gannaawam wala ci ñuy julli ci càmmoñam, waaye bu ne ci digg bi. Yaqulu rahimahullah: wa tasixu musaafatu sabiyin li qawli Anasin Safaftu ana walyatimu waraahu walajuuzu xalfana. Fii mi ngi ñëw ci benn masala, masala muhimma jiddan. Nee na dana wér tas, maanaam tasix wa tasixu, dana wér musaafatu sabiyin, mooy sàppek xale. Waaye ban xale nañ war a sàppeel? Ban xale dañuy sàppeel sàppe googu nekk sàppe gu wér? Mooy al mumayyiz, sabiyul mumayyiz, mooy xale bu ràññee, xale bu ràññee, koo xamante ni yaqilu sola, kooku nañu mën a sàppeel sàppe bu wér. Amma xale bi nga xamante ni moom ràññeegul, kooku mu kenn du sàppeeg moom, bal dafay dagg sàpp, dafay dagg sàpp. Te loolu xata bu tasaaroo la, njumte lu tasaaroo la. Ci jàkkay mbokk yi daal ngay gis leen ñu am xersu boobu, mooy ñoom xale bi buñ ko indee te yeggagul ci ak tamyiz, suwaat ñu teg ko seen kanam, mais duñ ko dugal ci biir sàppe bi, parce que boo ko dugalee ci sàppe bi mooy lan? Mooy dagg na sàppe bi, ndax moom matagul kuñ matagul, tollagul fu ñu mën a sàppeek moom. Kon xale bi nga xamante ni boo sàppeek moom sàppe bi nekk lu wér, mooy xale bu ràññee. Ràññee nag ci ñaari anam yëpp. Ràññee dinañ ko tënk ci at, mooy bu amee juróom-ñaari at. Waaw, bu amee juróom-ñaari at mën nañoo wax xale bi ràññee na. Wala boog ci beneen anam bu ñuy wax xàmmee xale bi ràññee na ci yenn ci alfuqaha, mooy soo ko laajee mu tontu la tontu bu wér, naka noonu xam na luy lor, xam na luy jariñ. Waaw, xale bu yeggee foofu, yaani sàppeeg moom dafay nekk lu wér, dafay nekk lu wér. Loolu nag, loolu moom la Anas radiyallahu anhu defoon ak lan, ak kan, ak jirim bi. Mooy jirim bi mu sàppeloon di julli ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jirim boobu lan dafa lan? Dafa ràññee, dafa ràññee, moo tax mu mënoon a sàppe ak moom. Moo tax mu ne li qawli Anasin safaftu ana wal yatimu waraahu, dama sàppe woon man ak jirim bi, waraahu ay waraa annabi sallallahu alayhi wasallam, wal ajuzu màgget gi, te mooy Ummu Sulaym wala tuddee màgget, nee na xalfana, julli sunu ginnaaw. Naam. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: alsabiyu alladi tasixu musaafatuhu huwa almumayiz. Waaw, li ma wax léegi mooy xale bi nga xamante ni moo wér ñu sàppeeg moom, mooy almumayiz, mooy ku ràññee, alladi yaqilu salaa, ne mën na xellu julli. Waaw, mën na xellu julli. Waaye ki nga xamante ni moom mënta xel julli. Beneen bi mooy yalab. Waaw, li ci gën a doy waar mooy da ngay sàppeeg moom, mu jigee fii daw dem fële, ñëwaat dugg ci sàppe bi, tashwish. Loolu kenn du ko dugal ci sàppe, ndax hada tifl la yaqilu sala, moo tax muy fo di def loolu. Mais xale bi nga xam yaqilu sala, bal waajuram sax mi ngi koy tadrib fil bayt, di ko jàngal julli ba mu mën a pratiquer, kooku yaqilu sala. Kooku boo sàppeeg moom, sàppe bi dafay lan? Dafay wér. Beneen bi moom, même xale bi nga xamante ni mu mayyiz, xale bi nga xam mu mayyiz la, maanaam mi ngi ràññee, kooku tamit kenn waru koo boyal, yaani faaw ñu jàngal ko nu ñuy pratiquer. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muru awlaadakum bis salaa. Muru foofu digal gi dafa ànd ak lépp, dafa ànd ak di ko tette ci julli, muy laab balaa moo julli, yooyu yëpp dafa ànd ak moom. Parce que loolu mooy tax léeg-léeg bu ñëwee ci jàkk ji fii, buy julli, julleem du wuteeg julli lan? Julli mag ñi. Tarbiya boobu dafa am solo. Mais am na ñoo xamante ni maal asafi shadid loolu duñ ko def. Daal xale bi daal da naan comme que xale rek, yeggagul fu mu majeur kaza, jarul tarbiya fi déedéet, jàngal ko nu ñuy jullee. Waaw, am na ci gone yoo xamante ni ñoo dàq julli yenn mag ñi te majeur agul. Limaada? Lan moo tax? Mooy dañ leen di yar ci julli, di leen tadrib. Waaw, xatta axyaanan fi lbayt alwalid dafay pratiquer, yaani yuallimuhum sifatu salaa, yaani di leen ci tadrib, di pratiquer, ñuy gis.
Waaw, nii nañuy sujootee, nii nañuy rukooyee. Xale bi pratiquer sa kanam nga xool ndax jàng. Looloo tax bu ñëwee ci jàkka ji dana julli julli bu normal te du tashwish. Loolu lu jar a bàyyi xel. Naam. Kon nee na mooy gone gi nga xamante ni majeur na ba pare yaqilu salaa. Mu ne amma alladi lam yablugh tamyiz, yeggul ci ràññee. Beneen bi wala yaqilu salaa, mënta xeltu ci julli, nee na fa huwa gayru musallin, kooku julliwul, yeggul fu ñu koy waxee, maanaam fu ñu koy boole ci sàppe, parce que julliwul. La preuve mooy lan? Boo ko dugalee ci sàppe bi, li muy njëkk a def mooy lan? Tashwish. Julliwul, julliwul, julliwul. Kon nee na kooku wala tasixu musaafatuhu, kooku du dagan wala du wér ñu sàppe ak moom. Naam. Kon xale bi ñuy dagan wala bi wér sàppe ak moom wér mooy lan? Xale bi nga xamante ni dafay ràññee. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa in salla faddan lam tasix. Wa hadi masala muhimma jiddan, moom laa doon junj sànq. Wa in salla, bu fekkee dafa julli faddan ay munfaridan, lam tasix, julli googu wér. Lan mooy bu fekkee dafa julli munfaridan faddan lam tasix salaatuhu? Mooy waa ji dugg na ci jàkk ji, sàppe bi feesagul, hada saf al awal hada feesagul, mu ne fi ñukk sàppe bi dem sàppe fële julli moom kese, sàppe boppam. Kooku la bëgg a wax jullem wér, jullem wér. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: ida salla mamumun munfaridan xalfa alsafi aw salla xalfa alsafi waxdahu bayna amudayni lam tasix salaatuhu. Waaw, nee na ida salla, su fekkee dafa julli mamumun, mamum te mooy kiy julli ci ginnaaw imaam, munfaridan moom cundum moom kese, xalfa safi ci gannaaw sàppe bi, aw salla xalfa safi wala mu julli ca gannaaw sàppe bi, waxdahu moom kese, bayna al amudayni ci diggante ñaari poto yi, moom daal poto bi la dem sàppe poto bi. Hadi mushkila. Waaw, nee na lam tasix salaatuhu, kooku jullem wérul, ndax lam sàppeel kenn du sàppeek moom. Moom ki ñu ko sàppeloon mooy nit ñi, mais pas ay poto. Kon lam tasix salaatuhu, kooku jullem wérul. Nee na rawaa Abu Daawud, Abu Daawud soloona, wa gayruhu ak keneen ku dul moom, an Wabisa ibn Ma'bad radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan yusalli xalfa as-saffi waxdahu fa amarahu an yuciida as-salaa, wa huwa saxiix, undur wa irwa al-ghalil. Ci xadiisu Waabisa bi ibn Ma'bad, ko Yàlla gërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn waay, nee na waa ji di julli xalfa saffi ci gannaaw sàppe yi, waxdahu moom kese nag, moom kese, bàyyi sàppe yi te sàppe yi feesagul, waaye moom ber na jullem ca gannaaw. Nee na fa amarahu, Yonent bi digal ko an yuciida salaa, mu baamu julli. Ban julli nañu baamu? Julli bu ñu baamu mooy ban julli? Julli bu baaxul. Kon hada dalil day tegtale ni kon ku julli ci gannaaw sàppe munfaridan, fekk sàppe yi feesagul, boobaa boo jullee ba noppi sa julli googu wér. Lan moo la war mooy lan? Iaadatu maada? Iaadatu salaa, mooy baamu julli. Naam. Te xadis boobu xadis bu wér la, nee na xoolal Irwa al Ghalil. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa in kaana almamuumu yara alimama aw man waraahu saxa walaw lam tattasil alsufuf, wa kada law lam yara axadahuma in sami'a altakbira liimkaan aliqtidaai bi samaaci altakbir kalmushahada, wa in kaana baynahuma tariqun wanqatacat alsufuufu lam yasix. Waxtaara almuwafaq Wa gayruhu anna dalika la yamnau aliqtidaa li adami annassi wal ijmaa. Fi rahimahullah nee na wa in kaana almamuumu, fekkee mamuum yaral imaam, mi ngi gis imaam, aw man waraahu, wala ki nekk ci gannaaw imaam, nee na saxa, waaw, sàppeem boobu wér na, sàppe bi wér na. Nee na walaw lam tattasil sufuuf, donte sàppe yi jokkoowul, donte sàppe yi jokkoowul, waaye mi ngi seen kuy seen imaam, wala moom mi ngi seen imaam, wala mi ngi seen ku seen imaam. Nee na wa kada, naka noonu, law lam yara ahadahuma, donte gisul ñoom ñaar ñëpp, maanaam gisul imaam, gisul ku topp ci ginnaaw imaam, gisul ci kenn. Loolu mën nañ cee joxe misaal: kuy julli fan, kuy julli ci ala satx huna, kooku moom gisul imaam, gisul kuy roy ci imaam, gisul kuy julli ci ginnaaw imaam, gisul ci ñoom ñaar ñëpp, moom ala satx mi ngi ci kaw. Nee na bu boobaa loolu mën na ne in samia takbir, waaye bi charte in samia takbir, fekkee mi ngi dégg lan takbir, takbir man takbir al imam. Ndax bu déggul takbirul imam, ndax dina ko mën a roy? Abadan. Kon faaw nga dégg imam naan allahu akbar, sami allahu liman hamida, allahu akbar, rabbana wa lakal hamd, yooyu faaw nga koy dégg. Nee na li imkaan al iqtida bi samaai takbiri kal mushahada. Nee na mën na nekk ñu roy imam ci déggu kàbbaram comme ni nga koy gisee, waaw, comme ni nga xamante ni yaa ngi koy gis, kal mushahada. Nee na wa in kaana baynahuma nag, su fekkee dafa nekk seen diggante tariqun, yoon, wan qataat sufuuf, sàppe yi dog, nee na lam yasix, nee na sàppe yooyu wérul. Waaw, sàppe yi, sàppe boobu wérul. Waaye fii nee na waxtaara almuwaffaqu, ay Ibnu Qudama rahimahullah, wa gayruhu, ak keneen ku dul moom, anna dalika, maanaam daggu sàppe boobu ci yoon, maanaam yoon wu daggu sàppe, nee na laa yamnau, du tere al iqtidaa, maanaam terewul ñu roy imaam. Lan moo tax? Nee na li adami nassi, ndax amul nas buy ñëw di wax naan yoon bu jaaree fii dagg sàppe bi, julli googu wérul. Nee na amul nas tegtal buy ñëw di wax loolu. Naka noonu wal ijmaa, ak dëppoo tamit amul genn dëppoo guy ñëw di wax loolu. Ñu ñëw ci acharh, xëy na dina gën a leer. Yaqul acharih xafidahu llah: al aslu an tattasila alsufuufu fi lmasjidi wa tataqaaraba. Lii cosaan daal mooy sàppe yi jokkoo ci jàkka ji waaye jigeyoo, loolu mooy al aslu. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ngir waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: taqaddamu, jige si leen, jige si leen, fa'tammu bii, ngeen roy ci man, wal yatamma bikum man ba'dakum, ñi nekk seen ginnaaw roy ci yéen. Ndax am na sàppe yi fi muy toll, sàppe yi ni ñuy bare, yow mënoo roy lu dul kiy roy ci gannaaw imam, parce que imam daf lay sori tellement. Moo tax mu ne leen wal yatamma, na roy, bikum, ci yéen, man baadakum, ñi nekk seen ginnaaw. Nee na nag mu ni moom alayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qawmun yataaxaruuna xatta yuaxirahum allah. Nee na aw nit duñu deñ di yeexe, waaw, di yeexe ñëw ci julli gi ba Yàlla yeexe leen subhanahu wa taala. Sallallahu salaamata wal aafiya. Xadis boobu rawahu Muslim an Abi Saidin Alxudri radiallahu anhu. Kon xadis bi dafay tegtale ni sàpp yi dañoo war a lan? Dañoo war a jigeyoo, dañoo war a fatt ba pare jigeyoo, loolu mooy al asl. Nee na fa ida salla baadu almamumina fi lmasjidi, su fekkee nag lenn ci mamuum yi dañoo julli ci jàkk ji, sawaun kaanu yarawna man waraa alimami aw yasmacuuna sawta alimami maa linqitaaci Baynahum wa bayna alsufuufi saxat salaatuhum maa ithmihim. Nee na su fekkee lenn ci maamuum yi dañoo julli ci jàkka ji, moo xam ñi ngi gis imaam wala ñuy gis ñuy julli ci ginnaaw imaam, wala ñu ngi dégg baatu imaam waaye ànd ak sàppe bu dog, sàppe yu dog seen diggante, nee na bu boobaa saxat salaatuhum, seen julli wér na, waaye maa maada? Maa ismihim, ànd ak seen bàkkaar. Waaye nag lii da bañ a fekk mu nekk darura, parce que léeg-léeg sàppe yi dog fekk li ko waral mooy darura, maanaam nit ki jubluwu ko ci. Kan mooy am bàkkaar? Mooy ki ko ci ki jublu dagg lan, dagg sàppe yi, mënoon a jokkale sàppe yi, waaye moo ko jublu. Moom mi ngi gis ñuy roy ci imaam wala mi ngi gis imaam, waaye moo jublu dagg sàppe bi, boobaa day am bàkkaar. Loolu la bëgg a wax. Limaada? Nee na li azami, li adami wasli sufuuf, ndax ngir ñàkk a jokkale maada, ngir ñàkk a jokkale sàppe yi, ndax sàppe yi dafa war a jokkaloo. Nee na ida salla baadu almamumina, su fekkee nag dafa am lenn ci mamuumi dañoo julli bi satxil masjidi. Waaw, satxul masjid mooy ci kaw dal, satx mooy dal, mooy ci kaw, dañoo julli ci kaw. Lil xaajati, fekk aajo moo ko lal, maanaam jàkk ji su fees na, jàkk ji su fees na, ci kaw moo des espace, loolu xaaja la, mu dem julli foofu, boobaa julleem dafay nekk lu wér. Nee na lil xaajati ila dalika saxat salaatuhum, boobaa seen julli dafay wér, waaye nag bi charte ida sami'u maada, ida sami'u at-takbir, fekk ñi ngi dégg kàbbar. Nee na wa in lam yaraw al imam aw man waraahu, donte gisuñu imam wala kuy julli ci ginnaaw imam. Nee na wa in kaana bayna al ma'mumina tariqun, su fekkee nag dafa nekk ci diggante ma'mumi tariq aw yoon, wanqataat sufuufu, sàppe yi dog, am yoon yi daal moo dog sàppe yi, yoon yi moo dog sàppe yi. Nee na fa fi dalika xilaaf, loolu dafa am ak wuute bayna al fuqaha. Nee na ashaara ilayhi al musannifu, al musannif joxoñ na ko ci matn bi. Nee na wal arjaxu, li gën a lëng ci masala bi, nee na ma naqalahu alcheikh, li cheikh bi tuxal an il muwafaqi ibni Qudama. Muwaffaq ibni Qudama li mu lëngal mooy lan? Mooy wér na. Limaada? Lu tax mu wax lool? Nee na li adami nassi wal ijma. Nee na wa huwa sixatu salaa, loolu la lënkal, mooy wérug julli gi. Nee na nag wa amma salaatu baadi almamumin xaarija almasjid bi salaati alimami ida imtalaa almasjidu wattasalat alsufuufu fi alshawaaric fa salaatu saxiixa. Yi masail muhimma jiddan, day am léeg-léeg ci yenn jàkka yi, surtout la siyaman yowmul jumaa, la siyaman yowmul jumaa. Nee na fekkee amma salaatu baadi almamumin, jullik lenn ci mamumi xaarija al masjid, ci biti jàkka ji, bi salaati al imaami, ci jullik imaam, ida imtalaa al masjidu, su fekkee jàkka ji dafa fees, wattasalat sufuuf, sappe yi jokkaloo, fi shawaarici, ci mbedd yi. Fii yaakaar naa yowmul jumaa sax ni ñuy julli ci mbedd yi. Nee na fa salaatu saxiix. Kon charte bi mooy lan? Ittisaal maada? Ittisaal sufuuf, mooy mu jokko. Nee na wa in sulliya fiha ma adami wusuli sufuufi ilayha fa inna salata la tasixu. Su fekkee nag dañ koo julli te sàppe yi jokkoowul te mënoon koo jokkale, boobaa julli gi wérul. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni tayel da leen yóbbu ñoom fu ñu jot rek julli, jàpp nañ daal bu ñëwee lu jege ci jàkka ji rek fu ñu mën a lal julli rek dañ koy def, mais duñ sóor jokkale sàppe yi. Nee na boobaa julli gi du nekk luy wër, ndax li annaha fi makanin laysa mahallan lil ibada, ndax da ngaa dem ba ci bërëb boo xam bokkul sax ci jàkka ji, nga bëgg koo boole ci jàkka ji, def ko mahallil ibada, boobaa sa julli googu du nekk julli goo xamante ni julli gu wér lay doon. Naam, xaana waxtu wala. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa yukrahu an yakuna al-imamu a'la min al-ma'mumin. Qala Abu Mas'ud li Hudhayfa: alam ta'lam annahum kanu yunhawna an dhalik? Qala: bala. Rawahu ash-Shafi'i Bi isnaadin thiqaatin. Fi rahimahullah nee na wa yukrahu, sib nañ, an yakuna al imaamu, imaam ci boppam mu nekk ala min al mamumin, féete kaw imaam yi, féete kaw, afwan, mamumin ñiy julli ci gannaaw. Waaw, féete leen, maamum yi nekk ci suuf, yow nga nekk ci kaw. Nee na qaala Abu Mas'ud, Abu Mas'ud dafa wax li Xudayfa radiallahu anhuma, bis dafa julli, mi ngi ñëw sun kanam, bis dafa julli taxaw fu kawe, ala dukkaan, mooy bërëb bu ñu waajal pour toog, moom mu taxaw ci di julli. Abu Mas'ud daal di koy jàpp xamisam rek xëcc mu wàcc. Waaw, ni ko: alam taalam, xanaa xamoo, annahum kaanu yunhawna an dalik, dañ daan tere lool, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam wa saxaaba daan nañ tere lool, maanaam imaam di julli féete kaw ma'muum yi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon tere lool. Nee na mu ni ko balaa, ke saxaaba yi bu ñu defee xata ñu delloo si leen ci assawaab, dañuy delsi, radiallahu anhum, la yataasabuun. Dafa fàtte woon ba taxaw ci kaw kawe di julli, moroomu saxaabam fàttali ko, mu fekk si ko ni ko balaa, aha kay. Waaye lan moo ko yóbbee woon loolu? Mooy lan? Mooy fàtte. Nee na loolu rawahu Shafii, Shafii solo na ko bi isnaadin thiqaat, ci càllale goo xamante ni càllale gu wóor la. Yaqulu xafidahu llah: al aslu, li cosaan, an yakuna al imaamu, imaam nekk, musaawiyan lil mamumin fi makaani sola, maanaam mamuum ak imaam ñu tolloo ci bërëb bi ñuy julle. Loolu mooy cosaan, maanaam comme ni ñuy jullee ci jàkka ji fii ñoo imaam ñoo tolloo, imaam féete wuñu kaw, féete wuñ ko suuf, maanaam loolu mooy aslu, mooy cosaan. Fala yakunu, kon fala yakunu, du nekk, fi makaanin murtafiin anhum, maanaam imaam du nekk ci place bu leen féete kaw. Mu ne wa dalilu dalik, tegtalu loolu mooy anna Xudayfata, Xudayfa amma annaasa bilmadaini ala dukkaanin, fa axada Abu Mas'udin biqamisihi fa jabadahu, falamma fariga min salaatihi qaal: alam taclam annahum kaanuu yunhawna an dalik? Qaala: bala, qad dakartu xiina madadtani. Rawahu Abu Daawuda bi isnaadin saxiix. Fi ne lii tegtal bi mooy Xudayfa dafa jiite nit ñi bil madain. Madain ab dëkk la, ñu yebaloon ko fa mu nekk fa, mu leen di jiite ala dukkaan, ay makaanin murtafi. Dukkaan buñ ko waxee mooy lu ñu tabax rek, nit di ci toog, bu ci toogee tiim nit ñi, comme li ñu defaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ci toog pour di jàngal saxaaba yi. Ci loolu la taxawoon ne di julli. Fa axada Abu Mas'ud, Abu Mas'ud daal di jël xamisam, bi xamis yi, jàpp ci xamisam, nee na fa jabadahu, mu xëcc ko, mu daal di wàcc. Nee na fa lamma fariga, ba mu paree nag, min salaatihi, ci julleem, qaal, mu daal di koy wax ni ko: alam taalam, xanaa xamoo, annahum kaanu yunhawna an dalik, xamoo daanan tere loolu, saxaaba yi ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki saxaabam daanan tere loolu. Qaala, mu ni ko: balaa, aha kay, qad zakartu, fàttaliku naa, xiina madattani, ba ma xëccee rek la sama xel dem ci loolu. Radiyallahu anhu. Rawahu Abu Daawud. Abu Daawud moo ko solo bi isnaadin saxiix. Maanaam bu doon kenn ci ñun mu ne yow loo may xëccee, mu ne woon bàyyi ba julli gi pare. Mais nee na ko fàttaliku naa bi ma xëccee rek la sama xel dem ci ni loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere. Naam, naam. يقول حفظه الله: وأما إذا كان بعض المأمومين في مكان أخفض من المكان الذي فيه الإمام ومن وراءه من المأمومين فلا بأس بذلك. Nee na nu fekkee nag dafa nekk lenn ci ma'muum yi ci benn place boo xamante ni moo gën a suufee ci place bi nga xamante ni ci la imaam nekk nag ak ñuy julli ci gannaawam, nee na fala ba'sa bi dalik, loolu amul solo. Loolu daanaka mooy tekki lim jiital noonu, mooy tekki lii sunu kanam ci matn bi. Yaqulu almusannifu rahimahullah: wala ba'sa bi uluwin yasirin ka darajati minbarin.
Li xadiisi Sahl annahu sallallahu alayhi wa sallam salla ala alminbari thumma nazala alqahqara wa sajad alxadis. Kon lii la ashaarixu jiital mooy kon wala ba'sa bi uluwin yasirin ka darajati minbar, maanaam amut solo imaam féete kaw ay ma'muumam lu tolloo minbar. Nee na loolu mayees na ko, ndax loolu li koy tegtale mooy xadiisu Sahl, nee na annabi sallallahu alayhi wa sallam salla ala al minbar. Loolu jàng nañ ko fi sifati salaa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam bis julli na ci al minbar. Lan moo ko yóbbee woon julli ci minbar? Mooy jàngal saxaaba yi kayfiyat maada salaa. Moo tax ba mu paree mu ni leen kon def leen li ma def, maanaam dama def lii ngir ngeen jàngee ci man ni ñuy julli. Moo tax bi mu nekkee ci kaw di julli, su waree sujjóot nu muy def? Ah, nazal al qahqara, mooy dafay aniyeer, dafay aniyeer ba wàcc minbar bi daal di sujjóot. Lan sujjóot? Ci suuf. Kon foofu bi muy julli féete woon na kaw maamuum yi lu tolloog lan minbar. Kon loolu laa baas su fekkee nag lil xaaja, maanaam al aslu mooy nag imam buy jiite moom, buy jiite dafa war a tolloo maamuum yi, loolu mooy cosaan. Su fekkee dafa am aajo ci julli ci kaw minbar bi moom laa baas, mën na julli ci kaw minbar bi. Maanaam lu bëgg a wax distance boobu mu jiit mu soree wala mu féetee kaw maamuum yi, loolu laa baas, ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Ne wal xadiis rawahu al-Buxaari wa Muslim. Yaqulu rahimahullah: wala ba'sa bi uluwi ma'muumin li anna aba Hurayrata salla ala dahri almasjidi bi salaati alimami, rawahu alshaafici. Wala ba'sa, amul solo, bi uluwi ma'muumin, maanaam ma'muum féete kaw imaam. Nag sànq li ñu doon wax mooy lan? Imaam féete kaw ma'muum yi, mais fii ma'muum féete kaw imaam, loolu mën na nekk. La Aba Hurayra radiallahu anhu bis dafa julli ala dahri almasjid, ay ala satx, mooy ci kaw, mooy jàkk ji di mu julli la, mu julli ci kaw bi salaati al imam, maanaam di roy ci imam. Boo féete na ko imam wala féete ko kaw? Féete na ko kaw. Naam. Yaqul alshaarihu xafidahu llah: kama anna al imama waxdahu la yusalli fi makanin ala min almamumin. Nee na comme ni nga xamante ni imaam du julli moom dong ci place boo xamante ni dafa féete kaw ma'muumi, fa kadalika la yanbagi an yakuna waxdahu fi makanin axfad minhum. Naka noonu jaaduwul mu nekk ci place boo xamante ni dafa suufe lool ma'muum yi, benn jaaduwul ci. Nee na ida kaana baadu almamumina, bu fekkee nag lenn ci ma'muum yi, fi makanin ala fala ba'sa bi dalik. Fekkee ma'muum dañoo nekk ci place bu kawe, loolu moom la baas. Masalan li fi nee na li fi'li Abi Hurayra, ngir jëfu Abu Hurayra radiallahu anhu. Qaala Albuxaariyu fi saxiixihi, Albuxaari dafa nettali fi saxiixihi, nee na wa salla Abu Hurayrata ala saqfi almasjidi bi salaati alimam. Abu Hurayra dafa julli ci kaw dalu jàkka ji, julli ci kaw dalu jàkka ji ci jullik imam, maanaam di roy ci imam. Qaala alxaafidu ay Ibnu Xajar fi lfatx: wa hada al athar, athar bi nee na wasalahu Ibnu Abi Shayba min tariqi Salih mawla attawama, qaala: sallaytu maa Abi Hurayra fawqa almasjid bi salaati alimam, wa Salihun fihi daf, lakin rawahu Said ibn Mansur min wajhin axar min Abi Hurayrata fa'tadada. Kon fii nee na Ibnu Xajar nee na asar bi jokkale na ko Ibnu Abi Shayba min tariqi Salih mawla, nekk mawla ci at-Tawama, mbaa yàlla ci at-Tawama. Tawama hadihi ibnatu Umay ibnu Xalaf. Nee na moom moo julli ci gannaaw ànd ak Abu Hurayra, boo julli sallaytu ma Abi Hurayra, dama julli ànd ak Abi Hurayra fawqa al masjidi, ci kaw jàkka ji, bi salaati al imam, ci jullik imam, ay ñuy roy ci imam. Nee na wa Salihun fii daaf, hada Salih hada Ñu bari ci alxufaaz dañ koo jam, waaye nee na rawahu Saïd ibn Mansour min wajhin axar, ci beneen anam, ci toxalee ko ci Abi Hurayra. Maanaam boo boolee ñaari ñaar yépp dañuy doole lent, waaw, mu da koy dooleel. Waaw, maanaam kon loolu mën na nekk ma'muum julli féete kaw imam. Misaal comme jàkka ji fii ci kaw, fii fees masalan, espace amatul, nga yéeg ci kaw nga julli, sa julli googu day nekk lan? Julli lan? Julli gu wér. Waaye bi charte ngay dégg lan niñ ko rombee at takbirat, bu imaam ne allahu akbar nga dégg, sami allahu liman hamid nga dégg, loolooy tax sa julli googu mën a nekk julli gu wér. Xam naa mën nañoo doylu loolu incha allah ba jotaay bii di ñëw ñu yeggali li des ci hadal baab, mooy baabu salaatil jamaa, doog a jàll ci beneen baab bu am solo, mooy baabu salaati ahlil aadaar, mooy julli ñi nga xamante ni nag moom dañoo am ngant, bu ñuy julli naka la ñuy jullee. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.